Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Billaay sonn nañ.
Seen confrontation bi.
Billaay dañoo sonn ci ñaar ñooñu tamit.
Il paraît que Jimbori moom waxoon na ni confrontation du am.
Am na kat.
Non, amul.
Am na kay.
Li am tuddul confrontation.
Li am lan la? Dem xoolante.
Waaw, dem di xoolante.
Xam nga bu nit ñi di wax du déglu.
Waaw, dem di xoolante, bu kii laajee kii tontu, sans question benn réponse.
Ñoom la rek.
Kii avocat bi bu ñëwee mu ne ko yow yaa ne woon lii ak lii ak lii, indi woo say preuve, kii ne nangam nangam. Dafa mel ni li nga waxoon yépp ne confrontation gëmoo ni dina am, même bu Sonko demee gëmoo ni confrontation dana am diggante Sonko ak Adji Sarr. Ci yan base nga tege woon ba ni lii confrontation bi du am?
Waa, xam nga Aliou, man réaction laay déggee quoi. Man dara bu dee xew, damay jiital sama xel quoi. Sénégalais yi nag, ñu ci bëri jiitaluñ seen xel, moo tax lu ci bëri matul sax bruit di bruit.
D'accord.
Xoola Aliou, tey nit bu ñëwoon rek taxaw sa kanam, xel du bët a koy wan.
Waaw.
Bu ñëwoon taxaw sa kanam tey, yaa ngi dégg, bañ a buuse, bañ a def dara, yow ngay xool nit ki, lan la sa xel di jox? Sa xel mi da lay jox ni kii dafa taxaw. Loolu rek la lay jox, dafa taxaw, dafa taxaw. Mais bu dee dem da xel mi lan la lay jox? Mi ngi dem, mi ngi dem, loolu la lay jox. Du noonu?
Waaw, waaw.
Kaaw Adji Sarr du kaa actuellement nii.
Du cas.
Waaw, parce que man daal wax dëgg Yàlla dafa mel ni dama si jiitu ñu bari. Kaa bi fi mu yem nii, xoola fi ñu bari yem, kaa bi dépassé na ko. Ñun passé romb nañ ñooñu ñun.
Kon yaa ngi ci beneen level ci cas bi yow.
Waaw, ci kaa bi fi gaa yi yem lu si ëpp romb nañ foofu, parce que waxoon naa la fii ne la Adji Sarr di nga si jot, di ngeen
Waaw. Waaw.
Adji Sarr waaxu na.
si jot yéen journalistes yi. Ba ma ko waxee du tey, jot ngeen si. Yaa ngi dégg? Kon ñun bañ siy toll ak fi ngeen tolloon ne fi si ñu bëri tolloon nekkul benn. Bi ñuy dem tamit keroog tribunal, nee naa la bu ñu dajee tribunal wax du am. Yaa ngi dégg? Ñu wax dina indi dara, ma ne la du fa indi dara. Yaa ngi dégg? Mais bii nii bii passé dafa am lu garaaw lu fa am.
Lu mel nan?
Ma waxaat, déglu ma.
Lu mel nan? Waaw.
Ay léegi Aliou, ku am kilifa taal dëkk bi ak ku amul kilifa taal dëkk bi, kan moo gën a jekk ci taal dëkk bi?
Ku am kilifa taal dëkk bi.
Ma ni ku am kilifa yàq dëkk bi ak ku amul kilifa yàq dëkk bi, ban moo gën a jekk?
Waaw. Waaw. Ku amul kilifa.
Ku am kilifa yàq dëkk bi moo gën a normal.
Waaw, moo gën a normal. Lu tax? Lu tax?
Waaw, parce que ku amul kilifa lépp lum la wax di nga xam ne kii amul kilifa, doo ko gëm. Am na wala amut?
D'accord.
Léegi sénégalais yi laay waxal. Adji Sarr bi muy ñëw di wax, ana ay mbokkam? Àndul ak kenn. Ana ay mbokkam?
Moom de mu ngi ànd ak avocat am, ànd ak Gabriel Kane.
Non, ñooñu dinaa ñëw si ñoom. Ma ne dama ne Adji Sarr bi muy ñëw, te problème bi du problème bu ndaw.
Waaw. Waaw.
Problème bi fi ngeen ko teg ak fi ko Adji Sarr teg du benn.
Moom fan la ko teg moom ci sa gis-gis?
Ok, loolu laa lay wax nii.
Waaw.
Ak fi ko Gabriel teg ak fi ko maître El Hadj Diouf teg.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Adji Sarr bi muy ñëw, bu fekkante ni ku xam ne nii yow da nga am naqar, yàggal laaj dara lu xam ne nii dañ la kaa war a jox, beneen comportement nga war a yor bu dul comportement bi mu indi moom, parce que mi ngi firi.
Waa ah.
Mi ngi firi, du noonu? Du noonu?
Warta firi, warta firi.
Ndéygay ma bàyyi la nga wax.
Man xaw ma si dara de, damay laajte rek.
Non, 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 bul teggi dara.
Damay ah, aw ma droit wax ah, damay wax ah di dama
Maa wa
Man daal en tout cas mun naa la bàyyi, mun naa la bàyyi, danga may bàyyi ma wax wala ma bàyyi la nga wax, parce que xoola Aliou, lépp lu ma la mës a wax def na ko.
naan ah waxal man terew ma laa wax, am naa droit wax ah. Waxuma booy wax nga wax, man am naa droit daan ne ah.
Lu ma la wax si Adji Sarr da kay def.
Man daal li ma la mën a wax, wax ko.
Yaa ngi dégg?
Man sama yoon, gis nga dossier bi, musuma ci yëy, musuma ci yàbbi.
Waaye yow,
Yàlla non, dafa ndax
mais a aji lu ko waral a aji?
waaw.
non, li nga ni dafa firi, warul firi.
Waaw, waaw, waaw,
Non, ma ne la nit boo nekkee ci kaso ba génn ci kaso bi, génn ci nit ñi, di nga firi.
waaw.
Man foofu laa waxee.
Déedéet, xam nga yow man loo ma war a laaj,
Lu tax ma lay laaj? Ngay wax may wax ma di la laaj. Pour lan? Yow yaay kan yow?
Non, waa garaawul, amul problème, bul ma laaj, amul problème.
Waruma la laaj. Pourquoi ma lay laaj?
Ndéygay, ndéygay, xam nga yow la mooy, xam nga la mooy, bul ma ne après lii de, bul ma ne après lii de.
Man xam nga man dossier après nga non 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 nee non, bul wax ak man de.
Ndéygay, yow xanaa yow man dama la ragal, Ndéygay.
Bul wax ak man. Bul wax ak man soo bëggee jàmm.
Ndéygay, ma ni Ndéygay, yow xoola, bëgguma si yow jàmm, Ndéygay.
Bëggal ci man jàmm nag.
Ma ni bëgguma si yow jàmm.
Waaw, bul waxate ak man.
Yow xam nga mbindaan nga pale.
Waa jërëjëf.
Waaw.
Naa nekk mindaan pale, jërëjëf.
Yow nga ndam mbindaan nga pale.
Waa jërëjëf, jërëjëf. Waa foo teg mindaan laa pale?
Nga ni non, mbindaan nga pale.
Foo ko teg? Aliou, doo ko laaj fu mu ko teg.
Non, loolu après, après, après,
Adduna bépp loolu lañ may laaj. Fan la teg mindaan bi?
Ah, daa jàpp ne yow
après, après,
Ah
information yi jóge palais yëpp da nga koy am.
ah eh, déedéet, déedéet, après.
Ah, après di nga ci ñëw.
Waaw, après dinañ ci ñëw, bu bëggee ñu ñëw si. Nee na ma après bu la neexee nga kii, moom tamit après bu ko neexee ma wax ko mbindaan la.
non non, waxal mindaan laa pale. Man
Waaw.
Waaw, ca waxal, waxal, waxal ban poste lañ ko fa jox.
lan laay liggéey pale? Na wax, na wax lan laay liggéey pale. Ban poste lañ ma jox pale?
Non, damay yeggale ba pare.
Yeggaleel, ah yeggaleel, yeggaleel.
Non, damay yeggale li may wax ba pare man. Xam nga yow da ngay dogaale quoi.
Dama lay dogaale cas bi foo ma la ci dogaale, parce que bu ma la dogaalewul ah du baax ci yow.
Ndeye Gueye, xoola lan man lan moo mën a bonal si man.
La ilaha illallah seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yow xoola, dama ni bis bi Adji Sarr di ñëw, képp ku am xel, man de bi mu ñëwee, ah, li ma yëg ak liñ doon yëg ñoom du benn.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yow loo yëg?
Ne déjà dossier bi entre waxal na ko ko xam ni yor nay jabar, yor nay doom, am na wala amul, te wax ji dootut fay.
Waaw, waaw.
Adji Sarr tamit dama ko seet muy ñëw, ma xam ni donte moom jigéen la, ëllëg pare naa am famille. Du dëgg, xool naa ko ci Adji Sarr, ma xoolaat ñi nga xam ne ñàkkoon nañ ci seen bakkan tey nit ni moom.
D'accord.
Kon firi waru ko, firi waru ko, firi waru leen. Dossier bi nekk dafa am fu mu àgg,
Mais Ousmane Sonko dem firi waru ko kon.
firi waru leen. Yaa ngi dégg?
Mais moom dafa firi comme Adji.
Non, dama lay wax rek, xam nga man moom bu may def jàngat dama lay wax carrément ne la man li ma sentir, man dossier boobu ba léegi xam nga lu tax ma topp ko.
Waaw, waaw.
Ba pare ñun dañoo am ay kilifa damm seeni tànk. Xam nga kan lañ damm tànkam? MC Niass du kilifa.
Mais kilifa tam, est-ce que boo duggee ci waxi mbedd buñ damee say tànk?
Non, xaara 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 ma wala xaara.
Waaw,
MC Niass kilifa la ndax doomu kilifa la, du dëgg.
waaw, kilifa gu mag la kay.
Am na info yum ñu jox. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Information yum ñu jox. Information boobu jéemuñu ko leeral, du dëgg. Adji Sarr jox ñu ay information yoo xam ne boobu ba tey xamuñu fan la ko teg, du dëgg. Xoola man faral nii Sonko nii Adji Sarr faalewuma kenn, mais ku ma jox li gën a leer, ki joxe li gën a leer.
Ah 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 ah
Waaw.
Xoola boo keroog balaa ñuy dem tribunal topp kaa bii passé, dama ne la boo accusé nit, boo ñëwee yow yaay indi preuve. Wuy ma, ma ni yow déglu ma fii, déglu ma Aliou, bàyyil kii waaye day caaxaan.
Waaw, allez-y, allez-y.
Ma ni bii passé lan laa la wax? Ma ne la boo accusé nit, kooku am na droit wax
Waaw,
Adji Sarr une sortie.
setal boppam, yow yaay indi preuve. Waxuma la ko.
waaw.
Bi ñu demee si luñ nekk si li ma la waxoon.
Amuñu preuve, indi wuñ preuve.
Waa léegi non, ko waa ji bu ñëwee yaa naan ko yaa ma def lii, ñu ne foo ko teg nga génnee ne ko fii laa ko teg.
Waaw, teg ci taabal ji mën a wax.
Waa ji day tontu si saa si rapidement.
Voilà, waaw, loolu mooy ay question.
Am na wala amut?
Waaw,
Mais loolu amu fa. Ba pare robe bi mu sol.
mais loolu ce n'est du obligatoire ñu indi ay preuve foofu.
Wa ma non, déedéet, bu jàkkaarloo xam nga lan lay demee.
Waaw,
Soo ñëwee dañ lay may pour yow nga indi luy xam ni waa ji dina xam ni lii toog nga ci.
d'accord, mais loolu du obligation.
Waa même bu dul obligation, yow ñaata at yéen a ngi dem di topp loo xam ne xam nga man su may wax, xam nga lan moo tax may wax.
Waaw,
Dëkk bi dama fee yor ndey ak baay, yor fi samay doom.
moo tax ngay artu.
Ñii di bruit moomu ñu dëkk bi, du dëgg. Ba pare coow bi ñuy coow ba jigéen di sosu si àdduna ba tey, jigéen boo xam ne nii da nga ñëw di fësal sa bopp loo xam ne Yàlla dala ko nëbbal, wax ma kan la.
D'accord,
Doy na waar.
yéeme na kay.
Te liñ doon def noonu, li mu doon def noonu bokkul ci suñu culture ñun.
D'accord.
Comme nga ñëw rek yow ak nit ngeen def comme ngeen seq dara, nga ñëw taxaw ni kii kat lii la ma def ba mu yegg fii mu yegg, bokkul woon ci suñuy teggin ñun. Te teggin yooyu dañ ko teggi dépassé ko ba nga xam ne am na ñeneen ñu koy jëfandikoo.
Am na wala amut? Du dëgg.
D'accord.
Léegi bi muy ñëw, ana ay mbokkam?
Gisuñu leen de.
Waa léegi Yàlla dafa la wan ne, yaa ngi dégg, yonent bi sax dafa yoroon ay mbokk, te yonent bi rek dafa doy kilifa. Yonent bi doy na kilifa, te yonent bi dafa amoon ay mbokk. Keroog bi mu génnee àdduna, dañ ne na ñëpp arrière wacc kook ay mbokkam. Mbokk dafa am solo. Dossier bu toll nii, problème bu toll nii, ak fi ko nit ñi yóbbu, yow nga ñëw yow képp, yaa ngi dégg, yow képp. Aliou, wax bi dafa àtte boppam bu yàgg.
D'accord.
Waaw, dafa àtte boppam de.
Léegi fi ma bëgg ñu ñëw fa bokk na ci col ko gi Adji Sarr sol, parce que yaa ngi wax naan warta firi, te gis nañ façon nga ni gis nañ ne Adji Sarr ndéegi dafa ñëw pour perturber suñu plateau bi. Donc mais Yàlla baax na. Ousmane, da nga ñu couper micro bi rek nga xam ne li mu wax duñ ko dégg.
Coupé leen sama micro ngeen xool. Kon de ci ngeen may gëj gisee topp kaa barke Serigne Bamba. Coupé leen sama micro.
Mais yow coupé nañ la bu yàgg ci kaw.
Wax li ngay wax, bàyyi ko kon.
Maanaam Adji Sarr dañ ko gis mu sol ko goo xam ne ñu bari dañ ci commentaire.
Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo koy encadré di xëccoo col ko gi. Gis nañ ci jour bi Françoise Hélène Gaye posté ci page Facebook am daan ne xamoon naa ne xalaat bii ma am ci solal ko robe bii mu sol dana jur coow, dana indi buzz, ndax Pape Oumar Diop pot xool na Adji Sarr ne ko dangaa rafet.
Kan?
Pape Oumar Diop mi joué woon ci Pod et Marichou.
Ki kooku? Waaw.
Kooku ku mu gis na daara rafet.
Xool na Adji Sarr ne xale bi dafa mool, gars yi di ko xas. Même journaliste yi doon commenté dañuy xool Adji Sarr ne Adji Sarr mii tamit. Ñu bari di capturer ay photom taxawaayam bii rek, ñu bari ñu ngi ciy commentaire lu nekk ñu ngi ko ciy wax. Est-ce que lan la ñu jublu ci solal ko lu mel nii mu ne tàcc ci kawam ba ñu bari di ci wax naan lii mu sol col ko bu won na, ñi naan rafet na, ñi naan nangam na, lan lañ jublu ci lii?
Waaw, ok. Adji Sarr, man bi mu wàccee ak robe bu rouge bi, damaa gëmm.
Gëmm mënoo ko mënoo koo xool.
Waaw, rouge deret lay symboliser.
Moo tax ñu choisir couleur rouge.
Non, moom ñoom tayuñu ko. Yàlla tamit day réalisation boo gis, réalisation Yàlla day duggaale.
Kon maanaam deret yi tuuru woon
Ba tey affaire yi ñu mi ba tey weesagu fa de. Deret bi mu symboliser la ñun ñëpp waroon reculer. Xam nga xontin, xontin, xontin.
xontin. Waaw.
Ñu ko xam dinañ ko bind ci commentaire bi.
Waaw.
Boo demee ay booru Gambie, Sierra Leone, dañ koy def. Bu ñuy takk xontin, dañuy jël ko xam ni bu nit ñi taxawee moom moo leen di gétti, moo leen di gën a njool. Buñ ko ko takkalee, buy fecc di wëndeelu comme moo sut ñëpp, day rafet. Adji Sarr rafetul. Ma wax la lu ko tax a rafet.
Waaw.
Ngénte tey bu ko ku ñaaw amee sax, bu solijee ba ñëw, bët yëpp liñ ko bëgg a gis day dolli taar gi.
Waaw. D'accord.
Mais boroom xel yi du ñu gis rafet, xewle bi la ñuy gis.
D'accord.
Léegi nag ñu taxawoon foofu te amuñu xel yëpp, taaru Adji Sarr la ñuy wax parce que seen xel dafa fattu. Sénégal dafa bëri xel yu fattu, doxatul. Xel yu bëri doxatul. Barki laay laay la laa xoola Aliou, ku fa taxaw ne la kii dafa mool, xoola jàppal ñooñu ñëpp tër, duñ jëriñ réew mi dara. Waaw. Benn bis wax naa la fii ne la sabar am na ñu koy seetaan te duñu am bàkkaar.
Waaw.
Parce que ñoom seen gis-gis mooy bulwaaru Yàlla moo fa daje. Mais am na ko xam ne pàkkar ci rek lay gis. Gis-gis yi nee naa la nit fu nekkam nekk la nekk. Dafa bëri ñoo xam ne fu seen nekk-nekk baaxul ci réew mi, réew mi nekkul foofu.
Seen nekk nekk
Parce que tey nga gis ko xam ne mun naa jafal li nga toog yow.
Waaw. Da lay may café rek. Elle est gentille hein, avec vous.
Waaw.
Waaw, elle est très gentille avec vous.
Xam nga yow nga gis ko xam ni mën naa jafal li, mën naa jafal fi nga toog yow.
Naana kafe gi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga toog foofu xooloo dara naan kii dafa rafet.
Ak couleur bi mu sol di symboliser deret.
Dama ne kenn ñaawul parce que dañ ko denc, munoo leen ko gis. Gis bi ngeen ko gis, c'est la première fois mu taxaw ñu libéré leen ko. Day am lu muy jouer ci seen xel yéen.
Moo tax mu Ah, loolu lañ bëggoon daal.
Question yi sax ñëwul. Question yi ñëwul.
Maam dañ ñoo bëggoon a tënk ba duñ ko poser question yi war.
Non, xoola, kaay ma wax leen dara nag. Gis nga sénégalais yi nañ delloo xel ca booy booy ga.
Barki laa ilaaha illallaah, mag ñi fi nekkoon am na loo xam ne boo ko defee, boo meloon ni panaal, boo ñëwee duñ gis loolu. Li ñu gis mooy sa def-def. Benn jigéen nekk na fii, ma ne la gel boobu xas naa def yaramu neen ba en vie, foo ko gis yaramu neenam ngay gis, parce que dañ ko publier ak yaramu neen. Foo ko gis yaramu neen bay taxaw. Am na wala amut? Foo gis Adji Sarr, lan ngay njëkk a xalaat ci Adji Sarr? Xoola, dafa topp ku ñëpp teg bët. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ku ñëpp teg bët. Moo tax, mais boo ko delloo woon fa mu newoon, yaa ngi dégg? Xoola lii nga ci wax, taar gi doo ko ci wax.
Doo ko gis.
Waaw, gisaguñ taaram. Xam nga ban jigéen moo rafet?
Waaw.
Jigéen bi mën a taalub dëkk te denc ko, kookoo rafet.
Mooy taaru jikko.
Waaw.
Jikko ju rafet.
Ko ma ni Faatumata Bint, kuy taaru moo la gënoon taaru. Bi muy génn àdduna benn sër la bàyyi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba ko papa mayaali yi daf ne ko ku ñëw nga bañ, ndekete dencaloo ma kenn ku dul miskinum bani Haasim mii.
Ndeysaan.
Papaam wax ko ne ko Yàlla moo ma ko sant, Mikaayil la ñu bàyyilee Aliou, ñu bàyyilee la Jibril, maye nañ leen ci kaw mu nangu.
Mooy sëy ba ñu takk ca aras.
Waaw, xoola Faatimatu, xam nga lan la daan liggéey?
Waaw.
Witti witteen lu daan liggéey. Bu ngoon jotee kooku fay ko fariñ. Bu ñëwee mu def ko ay mburu di ko séddale.
D'accord, à part.
Waaw, léegi kon dama ni jigéen.
Waaw.
Jigéen dafa am fu mu war a taxaw, am fu mu war a taxaw. Ba pare jigéen képp ku koy jàppale. Wala Gabriel ak maître El Hadj Diouf. Bu nee nga maître El Hadj Diouf lan la?
Avocat la.
Avocat la.
Waaw.
Gabriel lan la?
Gabriel moom féministe la am.
Waaw, ok, léegi kaay ma ñëw ci ñaar ñi. Ñu dem.
Ku am xam-xam la nag.
Wala Ma ñëw ñu dem.
Waaw, aja. Gabriel kan aussi ak lim sol couleur.
Ma ñëw ñu dem.
Waaw.
Waaw, léegi.
Waaw.
Ma wax la benn affaire. Ah.
Waaw.
Xoola, xam nga maître El Hadj Diouf.
Waaw.
Avocat. Rôle la.
D'accord.
Barki démb bii, xam nga nu mu def? Dafa dagg benn waxu Sonko yóbbu ko ci Pape Ngagne. Loolu dafa desitu personnalité.
Waaw.
Desitu personnalité bi mu amoon.
Waaw.
Loolu da koo lekk.
D'accord.
Daf ko lekk.
Mais Jimbori.
Yaa ngi dégg? Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Maître El Hadj Diouf avocat la.
Waaw.
Mais tey avocat bu mu nekkee avocat ba pare, lan la?
Répondre procureur.
Politicien la.
Non, nekk na ko xam ne nit la, nekk na ko xam ne jullit la, du dëgg?
Waaw.
Nekk na ko xam ne taalibe Serigne Touba la, du dëgg? Nekk na ko xam ne bàyyi jàmbur la, nekk na bàyyi jàmbur de.
Waaw.
Nekk jëkkëri jàmbur. Du dëgg?
Bu fekkee ne avocat.
Nekk papa, nekk kilifa, du dëgg? Li mu waroon njëkk a jouer ci Adji Sarr mooy mu wutal ko kilifa. Man bu ma la doon àtte yow, yaa ngi dégg, damay ànd ak say kilifa ba pare doog laa défendre. Moo daan am de.
Yoon noonu lay def.
Am na wala amut?
Waaw, yoon.
Waa léegi acca.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.